Wala sobe soo xam ni la ca jeexital ba la lislaam di jégal, jeexital ba. Masalan weñ yi dañoo saw sa mbub mi ba mu soppeeku, xam nga sobe la, waaye avant ngay julli gisoo ko, da ngaa nekk ci sa biir julli gis ni sama mbub mi nekk te weñ yee ko saw ba mu soppeeku, xam nga jeexit saw yooyu fa nekk, loolu la lislaam ne jeexit yooyu fa nekk jéggal naa la ko, continuer sa julli. Waaye nag boo paree dindi ji ko wala nga changer yére ba, wala góom bi nga am boo ko fompee ba pare deret ji day des di kii ak yooyu te mënoo koo raxas ndax da ngay boo ko raxasee loru, deret yooyu fa des di toq di siit di taq sa yére ak yooyu, loolu lislaam jéggal na la ko. Jeexit yooyu, jeexit ya fa des nga am fomp nga ko ba pare mu dafa def ay jeexit, wala fóot nga yére bi, fóot nga ko ndox mu laab, mais fóot mi nga ko fóot mënul dindi taas taas yi, dindi na sobe si waaye taas taas yaa nga fa, jeexit yooyu dana lislaam dana la jéggal naa la ko. Kon lislaam mettiwut. Ah, am na loo xam nag néew ga ak bëri ga yëpp lislaam du ko jéggale, néew ga ak bëri ga lislaam du ko jéggale. Lu mel ni am saw, lu mel ni ay dem ginnaaw kër yu bokkut ak kële feebar nag kama waxoon, am yaa ko tay rek sa yére yi am saw a ngi ci, wala yow boo sawee doo taxaw ba set, da nga fay bàyyi muy toq sa yére yi. Am ñoo xam bu sawee duñu siiw, te nit bu sawee bu fekkee da ngaa jonkan saw sa sidit yi day lemu, soo paree da ngaa war a jóg taxaw ab diir 30 secondes wala une minute day am lu génnaat. Loolu su génnaatee da ngaa war a téye sa awra nga ratt ko yëngal ko ba lépp dañ nga door koo raxas. Soo ko deful boo paree da ngay pare di jàpp sa saw mi di toq, yaa ngi koy yëg yow xam nga ko, loolu islam du la ko jéggal, yaa ko tey. Bokkut ak ku feebar kële, loolu yaa ko tey, islam du la ko jéggal. Loolu soo julliwaale amoo julli ndax njàpp ma baaxut, te day waral mbugalum bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa romb ci armeel taxaw dagg ay garab teg ñaan, ñu wax ko mu ni ñaar ñi ci armeel yi dafa am ñaar ñoo xam ne ñu ngi leen di mbugal mbugal mu tar, ku amoon dégg-dégg di nga dégg seen yuux yi ndax man maa ngi koy dégg. Ñu laaj ko mu ni kenn ki rambaaj la woon, da daan jaxase nit ñi. Ñu ne ko keneen ki, mu ni keneen ki da daan sawte du siiwu, bu masaana saw day bàyyi muy toq ci kawam, looloo waral ñu koy mbugal mbugal mu tar mi. Kon loolu lislaam du lu ko jéggal. Kon loolu lislaam du ci jéggale. Wala dem ginnaaw kër, wala dem ginnaaw këru lu araam, lu araama lekk, ay dem ginnaaw këram ak ay tojalam yëpp sobe la, waxoon naa la ko sànq. Yooyu yëpp bu la taqee lislaam du la ko jéggal, da nga koy dindi.
Mais yenn saa mën nga dem, mën nga jàpp ba pare. Dem di julli. Dem di julli.
Waaw.
Boo jullee bay sëgg, nga sentir na am na dara lu toog si yow. Loolu yaa ngi si biir julli bi. Loolu la si lislaam.
Su fekkee du feebar, bu dee du ko feebar ka, bu dee du ko feebar ka, ku feebar ka jéggal nañ ko lool. Yow mi feebarul moo tax man la ba ngay tuur ndox nga war a sonn ci sa bopp.
Mais su fekkee sonn nga sa bopp, sonn ba.
Waaw, boo defee la nga mën yëpp ba pare, loolu jéggal nañ la ko. Boo defee la nga mën yëpp ba pare, boo defee la nga mën yëpp ba pare, nga xam la la war yëpp def nga ko, loolu jéggal nañ. Yenn saa yi tamit dara du génn ci yow, saytaane moo la koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ni inna saytaana yafsu bayna ilyatay ahadikum fala yansarif hatta yasmaa sawtan aw wajada rihan. Nee na bu ngeen jàppee pare seytaan day dugg seen diggante tànk yi, di mel ni di leen wan ni di mel ni da ngeen di mel ni da ngeen a tojal. Mu ni loolu seytaane moo leen koy def, bu leen nangu di dem di jàppiwaat di jàppiwaat di jàppiwaat. Su boobaa da ngeen di may seytaane pouvoir. Jàppale ni dara génn ci ni feeg nag déggoo tuyu nga xam ne leer na da ngaa ngelawal, wala nga mu xeeñ xunn mu leer na da ngaa ngelawal, wala toq bu leer nañ toq, su boobaa nga door a dellu. Waaye nee na bu dul lool bul dem di jàppiwaat, ndax seytaane mooy def lool. Nee na te nee na seytaane kenn waru ko may pouvoir, loolu da lay dugal ci kon saa yoo jàppee sikk sàkk ci sa njàpp, te njàpp saa yoo sikk sàkkaa day toj. Moo tax yonent bi ne loolu seytaane moo koy def, bul ko may, bul ko may, bul ko may seytaane. Kon loolu mooy liñ doon leeral ci sobe si. Aywa, mu wax la boo sikk sàkkaa ci dal sobe, li la dal ngay sikk sàkk dafa am sobe amul sobe, jàllal dem, jàllal dem. Léegi nag mi ngi lay wax koo xam ni dafa fàttaliku sobe te fekk mi ngi ci biir julli. Koo xam day julli ba ci biir julli gi mu fàttaliku ni moom yére yi muy jullee ka ndekete daa amoon sobe. Julli nga ñaar raaka ba ne si ñaar ba ngay taaya nga fàttaliku waa man sama yére bi nekk daa am sobe, yére bi may jullee ndekete daa am man yu, wala yére bi may jullee ndekete daa am deret jigéen la, wala yére bi may jullee ndekete saw da cay nekkoon, man dama koo fàtte woon, yaa ngi ci biir julli gi. Mun la su boobaa daggal julli gi, lu dul ni dangaa ragal waxtu wa jeex, maanaam muxtaar ma jeex. Boo ragalee waxtu wa jeex rek continuer sa julli, am nga julli. Loolu mooy ci ñi nga xam ne ci fuqaha yi dañoo gëm ni dab waxtu moo gën dab laab. Fuqaha yi ñaari xaaj lañ.
Dafa am ñoo xam dañoo gëm ni dab laab moo gën dab waxtu. Am ñoo xam dañoo gëm ni dab waxtu gën dab laab. Te ñi gëm ni dab laab a gën dab waxtu, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu mag ma ci la bokk. Ak borom téere bii dafa gëm ni dab waxtoo gën dab laab. Moo tax moom dani la soo jullee ba ci biir nga fàttaliku ni da ngaa amoon sobe, nee na daggal julli gi su fekkee ragaloo waxtu wa jeex. Soo ragalee waxtu wa jeex, continuer sa julli, am nga julli. Comprendre? Continuer, am nga julli. Bu dee nag ñi nga xam dañoo gëm ni dab waxtoo gën dab laab, dañ naan la dagg ko dem, du dee yére nga soppi ko, bu dee jàppi nga dem jàppi. Mooy dangaa julli ba ci biir nga fàttaliku ne am nga sobe. Nga fàttaliku am nga sobe. Wala koo xam ne dafa julli ba pare, dangaa julli ba sëlmal fàttaliku ne yow ne yére bi nga doon jullee daa am sobe. Dangaa julli ba sëlmal fàttaliku ne man yére bi ma doon jullee daa am sobe. Su boobaa mun la aada fil waxti, ba tey ñoo yam rek. Su fekkee waxtu wa jeexul, baamtul julli ga. Su waxtu wa jeexul, su waxtu wa jeexee am nga julli, fexeel balaa geneen jullee ñëw nga fexee laab. Mooy ku ko fàtte, waxuñu ku ko tay de. Ku ko tay def ko am nga bàkkaar bu rëy. Da ngay baamtu faw bu dee yaa ko tay. Faw waxtu wa jeex nag jeexut ak yëpp da ngay baamtu julli ga bu dee yaa ko tay. Ku tay julli ci sobe da ngay baamtu julli ga abadan bu fekkee waxtu wa jeex nag jeexut. Julli ga nga julli woon da nga koy julliwaat. Bu dee tisbaar la woon da ngay julliwaat tisbaar. Boo demoon ba timis wala ba gees fàttaliku tisbaar ga ma doon julli ci sobe laa ko julli woon te yaa ko tayoon, da nga koy baamtu. Bokkut ak boo ko fàttee, bu waxtu wa jeexee jeex na, wàcc na la. Bu dee imaam nag, imaam a ko tay ñëw jiite nit ñi fekk moom jàpput, wala jiite nit ñi fekk mi ngi ci sobe, moom imaam moo ko tay, moom képp la jullam yàqu. Déedéet, bu fekkee imaam tayu ko laa bëgg, bu dee imaam la te tayu ko, su boobaa imaam la julleem yàqu, ñi ci des duñ baamtu. Imaam day baamtu julleem, waaye ñi des duñ baamtu. Bu fekkee da koo fàtte moom, imaam moo fàtte ba jiite mbooloo mi te fekk moom ci ñàkk laab la leen jiitee, ba sëlmal fàttaliku ni man bi may jiite nit ñi laabu ma, nit ñi seen julli wér na, moom day baamtu julleem moom imaam. Su fekkee nag imaam a ko tey ñëw jiite nit ñi ci dul ak laab, ñoom ñëpp la seen julli yàqu.
Même ñu si xamul dara sax.
Waaw, ñëpp ay baamtu.
Te xamoo si dara.
Waaw, ñëpp ay baamtu, ñëpp lu ñoo war a baamtu.
Mais doo baamtu parce que
Waaw, mais seen julli de yàqu. Buñ ko demoon ba xam ko tey, xam ni imaam bu saay saaya tax mu def lii mu def, ñëpp dañuy julliwaat. Loo xamul nag xamoo ko.
Ah, dina yéeme di.
Waaw, loo xamul nag xamoo ko. Waaye imaam bu saay-saay moo tax bëgguñu imaam bu saay-saay. Imaam goo xam ak kàccooram da koy jëmee ci biir julli gi, bëgguñu ko. Na imaam mën naa kàccoor di def lee ci wet gi, te buy julli dina julli normal, dina jàpp normal, dina def nangam gënut, waaye mën naa jiite. Waaye nag imaam boo xam ne ak kàccooram da koy jëmee ci biir julli gi, nga xam ne mën naa yàq nit ñi seen julli ngir kàccoor képp, imaam boobu bëgguñu ko. Comprendre? Aywa, kon loolu mooy atte bi. Bu sobe si ràññee ko, raxasal bërëb ba mu nekk. Su lëntee, fóotal yére ba yëpp. Boo sik sakkaa ci sobe su la dal, wisal li la dal. Booy sik saak sobe la du sobe, jàppal ni du sobe nga dem. Boo fàttalikoo sobe fekk yaa ngi ci biir julli ga, boo ragalee waxtu wa jeex, continuer sa julli. Boo ragal waxtu wa jeex, daggal julli ga. Soo fàttalikoo sobe fekk dangaa julli ba pare door koo fàttaliku, bu waxtu wa jeexul baamtu, bu waxtu wa jeexee wàcc na la. Ndax ñooñ dañoo gëm ni dab waxtu moo gën dab laab. Boo demee ci sax ci mazhab imam Malik, am na atte buñ ci atte koo xam ni amul ndox, amul lum tiime. Dañ ni kii de sangoo ko war, waaye amul ndox mum sangoo, amul lum tiime. Wala ñu ni kii de jàpp ko war, waaye amul ndox mum jàppe, amul lum tiime. Ci biir mazhabu imam Malik rek ñeenti atte lañ ci atte ñoom, ñeenti atte lañ ci atte. Man lam yajid ma an wala mutayyamama fa arbaatu aqwalin yaxkina al mazhaba, yusalli wa yaqdi aksu ma qaala Malik wa asbaxu yaqdi wal adaau li ushuba. Ibnu Xaasim, Malik a ko jàngal de, waaye àndut ak imam Malik. Ibnu Xaasim dani ki amul ndox mu mu jàppe, amul lu mu tiime, na julli, bu saa yu amee mu fay. Day julli waxtu wa ndax warut faat waxtu wi ndax ñàkk laab. Waaye saa yu demee ba am lum laabe, muy lum tiime wala lum jàppe, na fay. Malik mii sëriñ daara ji nag, Malik dani du julli du fay. Ki nga xam ne amul ndox, amul lum tiime, du julli du fay, ndax moom daa jàpp ni taxaara sart la ci julli. Comme que ñàkk nga lépp nag, doo julli doo fay.
Boo julli doo fay, Yàlla du la si bindal dara.
Waaw, dara, ndax amoo loo jàppe, amoo loo tiime. Ushab dongab Malik la moom. Ushab dani na julli waaye du fay, ndax moom daa bëgg mu dab waxtu wa, moo tax mun na julli waaye du fay. Asbax Dani na day fay, day xaar ba am fay waaye du julli. Day xaar ba am fay waaye du julli. Ñoom ñeent ñëpp werante boobu lañu werante ci buntu boobu. Kon génn nañ ci buntu dindi sobe, yaakaar naa loolu leer na.